Mbënn mu mitti moo am ca réew mu ñu naan Brésil, ba lu ëpp 100 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci ndox moom di wal, Ibu.
Waaw soxna Faty, lim bi jamono ji ñuy wax ak yéen toll na ci 100 doomu aadama ak 15 yoo xamante ne mbënd moomee ci la ñu ñàkk seen bakkan. Ñi nga xamante ne rek ñooy kilifa yi nga xamante ne ñoom yor lépp lu aju ci wàllu kaaraange, maanaam sécurité, ñu ngi ciy def kem kattan ngir ñi nga xamante ne ba jamono ji ñuy wax ak yéen kenn tegu leen gët, kenn ñu mën leen gisee nu mu gën a gaawee. Ñuy fàttali rek ne loolu mu ngi gën a xewee ci benn dëkk boo xamante ne mu ngi féete ci bët gànnaaru réew ma rek. Ci fàttali rek, atum ren ji moom daanaka Brésil dafa jànkonte lay jafe-jafe yu metti aju rek ci wàllu ndox. Ca Pologne jàpp Allemagne, foofe tamit lu toll ci juróomi doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Foofu tamit taw bu ànd ak ngelaw bu metti moo fa am. Ñu ngi koy xayma sax ci lu toll ci 100 kilomètre ak 80 heure bu nekk, maanaam loolu rek di firndeel tolluwaay bi nga xamante ne ngelaw loolee am na ko. Ca Cracovie moom nekk ca bët saalumu réewum Pologne, loolee nag nee nañ am na sax ay accident yu metti yuñ fa nemmeeku. Bokk na ci benn grue boo xamante ne rek li nga xamante ne mooy ngelaw loolu moo ko daane ci ay doomu aadama. Ñu wax, soxna Faty, ci ndaje bi nga xamante ne jamono ji waa Union européenne ñu ngi koy amal ak waa Union africaine, te ñu koy amal foofee ca Bruxelles. Ñu ne nag liñ ciy xaarandi rek ci résultat yi moom bëri na ci lëkkaloo bi nga xamante ne fas yéene na dox ci ñaari kuréel yooyu. Bokk na ci wàllu énergie, mbay mi, kaaraange ak itam ci wàllu santé. Ñu gis ne rek jamono ji moom ñu ngi waxtaan xool ni ñu mën a def rek ngir seen ànd boobu ku ci nekk mën ci gis boppam. Waaye nag leneen li ci laxasu ci jamono jooje nag, am na ay doomu Afrique yoo xamante ni ñu ngi dund foofee ca Bruxelles yu ñëwoon rek ngir naxarlu leen ci li nga xamante ne noonu la ñu gisee teewaayu réew yi féete foofu ca Europe fii ci Afrique. Bokk na ci Congolais yu République démocratique du Congo. Ñoom nag dañu gis ne rek jafe-jafe yi ñu am jamono ji, waa France génn ñi ci seen loxo. Ci jamono jooju tamit waa Éthiopie ñoom nee nañ faw ñu taxaw ci li nga xam ne mooy fitna bi ñu nemeeku ca Tigré. Ak itam waa Comore, ñu jàpp ne rek Emmanuel Macron moom dafa génnul loxoom benn yoon ci ñi nga xamante ne moom la ñuy dund jamono ji foofee ca Comore. Ñuy sàkku rek ci kilifa yooyu ñu def kem kàttan ngir ñu bàyyandi prisonnier politique yi ñu fa teg loxo. Ca Mali nag, militaires yi ñi nga xamante ne jóge nañ fa, seeni njaboot ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, rawatina ñi nga xamante ne rek ñoo ñàkkoon seeni mbokk militaire foofu. Ñu ne nag ak njeexital opération Barkhane bi, français yi ñoom dañ ko mettit lu bu baax a baax, ndax dañ jàpp ne, wala ñu bëri ci ñoom dañu jàpp ne rek maliens yi fayu ñu naar ba xoromam, ba tax na rek ñu ngi naan faw ñu xoolaat taxawaay bi nga xamante ne réew France dina ko am fii ci Afrique. Soxna Faty, ñu jeexale ko mbir moo xamante ne rek mu ngi xew foofu ca États-Unis ak jëwriñ bi nga xamante ne moo jiite Apple di Tim Cook. Moom nag payoor biñ ko jot a jox moom daal la tax ñu bëri ci actionnaire yi nga xamante ne ñoo féete Apple ne mënuñ ko nangu benn yoon, ndax nee nañ jot na am rek lu toll ci 50 milliards ak 6 ci suñu xaalis loo xamante ne ci kër googu la ko jële. Leneen lu ñuy ñaawlu rek mooy payoor bi nga xamante ne weer bu nekk fa la koy jële, mu toll ci 1 milliard bu toftal 600 million ak 80 ci suñu xaalis. Soxna Faty, muy payoor bu am solo bu tax ñi nga xamante ne rek ñooy bokk foofu ci Apple ne foofu ñu xoolaat ko, ndax ñooy bokk foofu ci Apple ne foofu ñu xoolaat ko.
Ngi mel ni démb Mamadou Ndiaye di expliquer salaire Mbappé bi bu fekkee dafa toogaat PSG, j'arrive pas à comprendre. Merci beaucoup Ibou. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Léegi ñu dalal Oumy Samb ci météo bi.